الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
الحمد لله الذي أمر المسلمين أن يقتدوا بالرسول صلى الله عليه وسلم في طيب شمائله وعريق خلاله، فقال: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن سيدنا ومولانا محمد عبده ورسوله. أما بعد، فقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم مثلا أعلى للخلق الذي يدعو إليه، فهو يغرس بين أصحابه هذا الخلق السامي بصورته العطرة قبل أن يغرسه بما يقول من حكم وعظات. والمعروف في شمائل الرسول صلى الله عليه وسلم أنه كان سمحا لا يبخل بشيء أبدا، شجاعا لا ينكس عن حق أبدا، عدلا لا يجور في حكم أبدا، صدوقا أمينا في أطوار حياته كلها. عن عبد الله بن عمرو قال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يكن فاحشا ومتفحشا، وكان يقول: خياركم أحاسنكم أخلاقا. وعن أنس قال: خدمت النبي صلى الله عليه وسلم 10 سنين، والله ما قال لي أف قط، ولا قال لشيء لما فعلت كذا وهل لا فعلت كذا. ومن جوده وكرمه ما رواه جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال: ما سئل النبي صلى الله عليه وسلم فقال لا، وحمل إليه 70,000 درهم فوضعت على حصير، ثم قام إليها يقسمها، فما رد سائلا حتى فرغ منها. وكان من عنايته بأصحابه ما رواه الحاكم أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل بعد بيوته فدخل عليه أصحابه حتى غص المجلس بأهله، فجاء أحد أصحابه وهو جرير البجلي فلم يجد مكانا فقعد على الباب، فنزع النبي صلى الله عليه وسلم رداءه وألقاه إليه ليجلس، فأخذه جرير ووضعه على وجهه وجعل يقبله ويبكي، وأعاده إلى النبي صلى الله عليه وسلم ويقول: يا رسول الله، ما كنت لأجلس على ثوبك، أكرمك الله كما أكرمتني. فقال صلى الله عليه وسلم: إذا أتاكم كريم قوم فأكرموه. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Noo ngi tàmbalee suñuy kàddu ci sant suñ boroom mi nga xamee ne moo digal jullit ñépp ci téereem bu tedd bi di Alquran ñu roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jikkoom yu teey yi ak ngëneelam yu tedd yi, ndax moo ne moom suñu boroom def naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu nekk seen royukaay ñeel képp koo xamee ne gëm nga ne yowmal qiyaam dana ñëw.
Waaye képp koo xamee ne yaa ngi fàttaliku suñ borom di ko tudd lu bari, nee na kooku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la def muy soroyukaay. Te nag bokk na ci jikko yu rafet yi nga xamee ne xamee nañ ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dafa nekkoon ku tabe, koo xamee ne du nay ci alalam benn yoon, waaye nekkoon jàmbaar, jàmbaar joo xamee ne du dellu gannaaw ci dëgg, ci dëgg rek lay jaar, moom lay wax. Waaye itam nekkoon ku maandu, koo xamee ne lu muy atte du ca jeng, du tooñ benn yoon. Waaye bokkoon na ci jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dafa nekkoon ku dëggu, koo xamee ne dëgg rek lay wax. Waaye nekkoon ku am kóolute, koo xamee ne loo ko dénk doo ci am lu la naqari. Te jikkoom yooyu nag dundam gépp ci la nekkoon. Bokk na ci liy firndeel loolu xadis bi nga xamee ne Abdullahi ibnu Amr solo na ko, nee na yonent bi day sallallahu alayhi wa sallam yaaram la woon, daawut wax baat bu ñaaw, waaye daawut jëf lu ñaaw. Te nee na ki gën ci yéen mooy ki gën a rafet jikko. Waaye bokk na ci itam Anas mi nga xamee ne daf moo nekkoon xaadimu rasul, da daan liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci këram. Nee na liggéeyal naa ko 10 at, waaye musuma wax baat bu ma naqari, te musuma def dara bam ne ma lu tax defoo lii wala lu tax nga def lii. Waaye bokk na ci jikko yonente bi ni nga ko waxee, dafa nekkoon ku tabe, koo xamee ne daawut nay ci alalam benn yoon. Bokk na ci la cay firnde li nga xamee ne Jaabir ibnu Abdullah radiallahu taala anhu solo na ko, nee na day yonente bi alayhi salaatu wasalaam musuñu koo laaj dara ba mu gàntu, kenn musu koo laaj ba mu gàntu, lu ko nit laaj rek jox na la. Nee na itam mas na noo indi ci moom alal ju bari, alal ju bari juy tolloog 70,000 ciy dërëm. Nee na ñi teg ko ci ab toogu, yonent bi jug di ko séddale, di ko séddale ba mu jeex tàkk. Kon loolu day firndeel ku tabe la woon moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye bokkoon na ci jikkoom yu rafet yi, dafa nekkoon ko toroxlu, koo xamee ne daawut rëy rëylu wala muy rëy. Bokk na ci toroxloom nga la koy firndeel, kenn mësu koo woo bam gàntu la, moo xam gor nga wala jaam nga, moo xam da nga am alal wala da nga ñàkk, moo xam da nga am xam-xam wala da nga néew xam-xam, ku ko mas a woo rek wuyu na la moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te loolu sayyidatuna Aïcha radiallahu taala anha moo ñu koy wax, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon a rafet jikko képp koo xamee ne da ngaa rafet jikko, ndax day kenn ci saxaabaam yi mosu ko woo wala ak njabootam lu dul wuyu na la moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye dafa nekkoon ku am yëg ci saxaabaam yi, dafa nekkoon ku am yëg ci saxaabaam yi. Te loolu xadis bi nga xamee ne Xaakim moo ko solo moo ñuy firndeel loolu. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dugg na ci këram, nee na saxaaba yi topp ci ginnaawam dugg ca biir néegam. Nee na ba néeg ba fees dell ci nit, Nee na ñu gis am ku dugg si amut fu mu toog, te kooku Jarir lañ koy wax. Nee na bi mu dugg see fekk néeg bi fees dell, nee na mu daal di toog ci buntu néeg bi, toog ci suuf. Nee na yonent bi daal di dindi kaalaam, daal ko koy sànni, ne ko toogal ci kaala gi. Nee na Jarir moomu daal di jël kaala gi di ko fóon di jooy, daal ko koy delloo, ne ko man day xalaatuma toog sa mbubb yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nii nga ma terale yal na la ko Yàlla terale. Daal ne nag moom yonent bi, bu ngeen gisee ku tedd na ngeen ko teral. Kon loolu am njàngale la moo xamee ne daf koo jëmale ci ñun ñëpp, ci ñuy jikkoo jikko yu mel noonu. Waaye jikkoom yu rafet yi taxoon na ñu bare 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 ci saxaaba yi moo leen taxoon a dugg ci lislaam. Ndax nin ko xame wala nin ko waxe ci njëlbeelu xutba bi, ci jikko yu rafet la daan woote, da daan jëmmal jikko yi nga xamee ne moom la daan woote ci aw doxinam, laata mu ci woo kenn ci ay waxam, moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax ku ne xam na ne nit ki boo ko dee woo te la nga koy woo gisu ko ci yow, du la wuyu. Moo tax moom jikko yi mu daan woote da ko daan dund, da ko daan jëmmal. Loolu moo waral ñu bare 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 dugg ci lislaam. Te loolu suñ boroom moo ñu koy wax ci alquran, moo ne yow yonent bi, yërmaane ji nga xamee ne maa ko def sa xol ba tax nga nekk ku neex deret, nekk ku lewet, nee na loolu moo tax mbooloo mi dajaloo ci yow, saxaaba yi dajaloo ci yow, kenn nanguwu laa sore. Te am na xadis boo xamee ne Uday ibnu Xaatim radiallahu taala anhu moo ko solo. Nee na dugg naa ci kër yonante bi alayhi salaatu wasalaam, wala dugg naa ci néegam. Nee na ba ma duggee, yonante bi daal di jug fa mu toogoon jox ma ko. Lam toogoon la jug daan ma koy sànni ngir ma toog ci. Nee na ma gàntal ne ko ah, man day du ma toog fooy toog, ñi mu caa toog. Nee na yonent bi daal di insister ne ko toogal. Nee na ma toog, ba ma toogee yonent bi moom daal di toog ci suuf. Nee na ba mu toogee ci suuf nag, man ma ne maa ngi seede ne yow day nekkoo koo xamee ne da ngay wut daraja, wala da ngay sàkkoo rëy, wala ngay sàkku lu baaxut. Kon day man maa ngi seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, te yow yaay ki nga xamee ne yow la yónni. Nga xam ne Uday kon jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam wan, loolu moo tax mu dugg ci lislaam. Waaye bokk na ci jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ku jàmbaar la woon, dafa nekkoon jàmbaar joo xamee ne daawut daw, ak lu metti metti daawut daw. Te loolu alayhi salaatu Aliyu karamallahu wajha moo ñu koy wax. Nee na saa boo xamee ne metti na ba tar lool, wala saa boo xamee ne bët xonq na, ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam lan daan làqatoo. Nee na kenn daaw ko gën a jege noon bi. Kon moom ko amoonu fit la woon, ku jàmbaar la woon, waaye itam ku ragaloon Yàlla la woon, ragal Yàlla goo xamee ne amutoon yemukaay. Ndax nee na boppu xikam mooy ragal Yàlla.
Suñ boroom boo ko ragalee rek mu xamal la, jox la xam-xam. Wattaqullaha wa yuallimukumullah. Loolu moo taxoon dafa nekkoon ku am hayba, ku am personnalité, ndax ku xam ku ne réerewul ne boo ragalee Yàlla lépp lay ragal, waaye boo ñemee Yàlla nag suñ boroom daf lay ragal loo lépp, sa fit sa xel du dal, koo gis ragal ko. Kon yooyu bokk na ci jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te suñ boroom sàkku ci képp koo xamee ne sàkku ci képp kenn képp ci ñun mu roy ci. Yàlla nañ ci Yàlla dimbale, Yàlla nañ ci Yàlla dimbale, Yàlla nañu Yàlla na Yàlla suñ boroom ni ma rafetale suñu bind, Yàlla na ko rafetale suñu jikko. Barke Cheikhul Xadim. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi laxirati xasana wa qina azaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وخير خديمه ومن تبع هداهم إلى يوم الدين. أما بعد، فقد كان خلقه صلى الله عليه وسلم الرفيع سببا في دخول كثير من الصحابة الإسلام. قال سبحانه وتعالى: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. وعن عدي بن حاتم رضي الله تعالى عنه قال: لما دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم ألقى إلي وسادة من أدم محشوة ليبا وقال: اجلس عليها. قلت: بل أنت. قال: بل أنت. فقال عدي: فجلست عليها وجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم على الأرض، وقلت: أشهد أنك لا تبغي علوا في الأرض ولا فسادا. وأسلم عدي على يد النبي صلى الله عليه وسلم لما رأى من تواضعه ومن شجاعته عليه الصلاة والسلام ما قال علي كرم الله وجهه: إنا كنا إذا حمي البأس واحمرت الحدق نتقي برسول الله صلى الله عليه وسلم، فما يكون أحد أقرب إلى العدو منه. ومن خشيته كان يخاف الله خوفا لا حدود له، وكان يقول: رأس الحكمة مخافة الله. ويقول شيخنا أحمد الخديم في ذكر خلاله وصفاته: ذاك المطاع ذاك الشجاع به يراع ذو الإباء، صل صل على ليث شفا بيوم بدر إذ وفى مع الصحاب الحنفا بعده المعظم، سلم على بدر جلا دجى القلوب وعلى ذوي المقامات العلا وحزبه وعظم، قد قام خير البشر وسط خيار الزمر إلى ذوي التكبر كالبدر وسط أنجم، يوما به اشتد النضال، يوما به اشتد القتال، يوم تعارف الرجال، يوم الرضا والوجل. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. بلغ صلاتي وتسليمي عليه له في الآل والصحب والأزواج يا الله، وأسبلن علينا رب عافية، وهب لنا القصد في الدارين يا الله، وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن.
سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.